Benn talaata 2015 damaa jógee kër sëñ Sidi Muxtaar, gontu ñëw julee ndoog yow timis, noppi Serigne Cheikhouna Sylla mais fekk na ko. Ma ñëw, li nekkoon sama dënn bi mënu ko woon a ñàkk a génne, muy indi ay seede ci yow. Ndax jamono yooyu ba jamono jii ma taxaw di wax ak yow, buñ ne moon demal indi ku la wóor ne daal di Serigne Touba la, yow laa yóbbu. Koo xam ne gëm na Serigne Touba moom laa yóbbu, murid saadix la, yow laa yóbbu. Ba ma koy wax bokku na ba ma bokkee yow ab jotaay ca Tawfeex, nga wane gannaaw sëñ Sidi Muxtaar ne sëñ Muntaxa de murid saadix la. Kon li ma lay ñaanal genn ñaan bu gàtt la, muy tawfeex Serigne Touba rek, ngërëmal Sëñ Touba lu sax dàkk. Kaamil bii ma yor nag ci sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke la ma jóge, yow laa ko yéene. Mbàkke, maa ngi lay ñaan nag nga ñaanal lu ci réew mi, yow lañ ci yaakaar. Jafe-jafe yi bari na, xam nañ ne baatin bi lépp yëgu ko, waaye saa yi si jot nañ am na loo ci yëgut. Askan wi sonn nañ, te 100 Sénégal yoo boole dana wóor ne 10 yi bu ñu mbégee ci Macky Sall, 90 yi kontaan nañu, te yow lañ ci yaakaar. Mooy waxtaan ci garam place yi, mooy ci marché yi, mooy ci fépp. Mbàkke, dañoo bëgg nga ñaanal lu ci réew mi mu am dal, ndax ñu ngi tëkkoonte. Jërëjëf Mbàkke, bismillah. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. Ma ne ki ñuy wax Ousmane Sonko nag nee na 5 weer mun ta fexe ba jot ci yow Ousseynou Diaw. Tax fi sëñ bi kenn aayewu ko sëriñ, nee na 5 weer
Kenn aayewu ko sëriñ laa gis, kenn aayewu ko sëriñ bi, kenn aayewu ko sëriñ bi.
L'œil de la commune.
Kenn aayewu ko sëriñ bi. Sëriñ boobu ku bëgg a ñëw ñëw, aayewu ko kenn.